Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax fi ñu leen baax a nuyoo ci seen site yu mag yi nga xam ne moom la ñu baaxoo jàkkaar lool ci événement yu mag yi nga xam ne moom la ñu amal. Ku gis nag taxawaay bi fii, mu mel ni ñoo ngi waajal li nga xam ne moom mooy màggalu Daaru Xuddoos. Balaa ñoo wax dara rek, dañuy ñaanal ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul Muridiya, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni moo fi nekkal di xalifa Serigne Mbacke Soxna Lo, di koy ñaanal bu baax a baax a baax, moom it sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xam ne rek xalifa la ci di xalifa ci yeneen kër yëpp, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax sunu borom defal leen fanu gudd ak wér gi yaram ba naal yi ñu naal yëpp rek sunu borom may la ñu àggale ci barkeb Serigne Touba. Bu ko defee rek mel na ni ñoo ngi fii ci Fass Mbao. Ku gis taxawaay bi nag ak mbooloo mi nii ni mu demee nii, nga xam ne ñoo ngi waajal a dem fa nga xam ne mooy dëkk bu sell ba, incha allah, ci màggal gi nga xam ne mooy màggal gi nga xam ne mooy sëñ màggal gi bis bi Serigne Modou Moustapha jële woon Serigne Touba fe nga xam ne mooy Njaareem, yóbbu ko fa nga xam ne moom mooy Touba. Bu ko defee nag ñu fas yéenee dem daanaka ci lu ñu baaxoo dégg ñu miine ko ci màggalu Daaru Xuddoos. Kon nag bu ko defee rek dañuy daal di wéyal rek tegandi foofu sunu baaraam rek. Bu ko defee ñu dugg ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu liggéey bi, mu mel ni waa culturel wala waa organisation. Bu ko defee ñëpp rek ñu wax ñu ni nga xam ne noonu la ñu waajalee bés bi ak fa nga xam ne fa la ñu jëm, la nga xam ne lañ fa namal amal ci màggal gi, waaye tamit taxawaay bi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi na ma taxawee ci bés bi, incha allahu taala. Kon dañuy tegandi foofu sunu baaraam rek daal di wéyal liggéey bi, gis mbokku taalibe yi ñu wax ñu li nga xam ne foofu la ñu fas yéene, incha allah. Kon ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm. Kon Serigne Saliou, bu nekkee yaa ngi ñuy dégg rek, da ngay daal di ñëw taxaw ci sunu wet. Bu ko defee ñu dékk la sunu micro, ñu xam tuuti rek ci fi nga xam ne fa la ñu nam ma jaar ci jamono yi nga xam ne fa la ñu nekk ci fii nga xam ne mooy Fass Mbao. Waaye Serigne Saliou, ginnaaw buñ la nuyoo ba noppi, dañ lay jox kàddu gi rek, bu ko defee nga xamale ak mbokk taalibe yi li nga xamante ne si moom la ñu nar a def, ñu commencé ko ci fii di Fass Mbao ba ni ñuy eggee Touba, tracé bi naka la nar a demee, waaye tamit liggéey bi nga xam ne waaj nañ ko ak li nga xam ne mooy bis bii di bisu màggal, sabab bi lu ko waral. Bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, kenn ku nekk mën a xam li nga xam ne moo tax waral suñu taxawaay fii ak fa nu jëm, lan mu fa war, liñ fa war a yóbbu, lan la war a doon. Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Sëñ Xaadim, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Kon ni nga ko waxee rek, ñu fas yéenee ànd liggéey bi. Kon ni nga ko taxawoo nii ci site internet yi nga xam ne ñoo fi teew, incha allah rabbi, nga xam ne lépp rek dañuy nosoo fas yéenee ànd ci bis bi nga xam ni ci la sëriñ bi tànn dëkkaale boromam. Bis bi nag, incha allah rabbi, kon niñ koy defee chaque année rek, sëriñ bi jox ñu ci ndigal waa section Dakar ci njiitalu sëriñ Cheikh Dieng, ñu fas yéene ànd ak convoi bi, fas yéene ànd ak sunu sëriñ Cheikh Lamine Bara Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, di ñaan baax a baax Cheikh Moussa moom itam suñu borom yàggal ko fi lool. Ñu fas yéene ànd rek kon niñ koy defee saa su ne, incha allahu rabbi, départ yi fii Fass Mbao, jaar Tëngéej, incha allahu rabbi, jaar Thiès, incha allahu rabbi, jaar Njaareem, fa la ñuy escale. Kon bu ko defee itinéraire boobu lañ fas yéenee jël. Bu ñëwee ba Njaareem nag escale fa, fa lañ fas yéenee julee tisbaar, añee fa, buñ noppee daal di àgg Touba Al Mahrousa, daal di ziar sëñ bi. Kon loolu mooy itinéraire bi. Kon xam naa ñàkk nañ ci kanam tuuti, incha allah rabbi, dinañ dem sur le terrain fas yéene ànd ak yéen liggéey bi. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Diagne ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko mbokk taalibe yi ci li nga xam ne moom moo nar a nekk jaar-jaar bi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi nar a jaar, incha allahu taala, ba nuñ ci eggee rek. Kon bu ko defee dañuy daal di tekkandi fa sunu baaraam rek, bu ko defee ñu wéyal liggéey bi. Xañ na am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir, mu mel ni waa culturel ak ñi nga xam ne ñoom ñoo waa organisation, lu ci bëree bëri xam naa ñooñu ko war a xamal ci taxawaay, incha allahu taala. Kon bu ko defee ñu daal di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.